Di xalifaam di sëñ Sidi mu Cheikh Abdou Lahad. Ñu fekk fi suñu jëwriñ yu baax yi, bëggoon laaj leen rek programme bi nu mu tëddee fii ci wàllu daayira yi nga xam ne ñoo fi teew ak njàng mi nan lañ ko fas yéene taxawee fii ba keroog sëñ bi dañuy yeewu. Kon sëñ Mbàkke, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaarewaat bu baax a baax si bés bi. Xanaa ñu bëggoon xam rek programme bi fii nan la tëddee ak daayira yi nga xam ni teew nañ fi tey. Bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñoo ngi sant Yàlla suñu borom, di siyaare sëñ Muntaxa, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér, di ko ñaanal sëñ Amsatu mi nga xam ne moom mooy sunu sëriñ di suñu jëwriñ ci liggéey bi. Te itam moo ñu ci soññi nag ba bañ mën cee dox ci loo xam ne ndigalal sëñ Tuubaa la. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom it ak wér, di ko ñaanal suñu borom dooli kàttanam ba li mu yéene liggéeyal sëñ Tuubaa lépp, rawatina ci xasida yi nga xam ne moom moo ñu boole, suñu borom yombalal ko lépp, defal ko ci tawfeex joo xam ne dana kawe njottam. Gannaaw loolu tamit ñoo ngi nuyu murid yëpp ak fu waay mën a bàyyi ko te di leen ndokkeel tamit, ndax bis bi bisu tawfeex la, ndax dafa am suñ kilifa gu baax buy wax ni nit ku nekk, rawatina ñi nekk Sénégal nga xam ni ñiy jàng xasida fi lañ gën a baree, mu ni nit xéewal dana dox ba ci ay tànkam, mu jëriñoo ko, te kiy jàng xasida moo ko defal te du ko yëg.
Allo. Allo.
Nit it suñu borom dana ko lor, dana ko wuti, suñu borom jañal ko ko, te kiy jàng xasida moo ko fàggul te du ko yëg.
Allo, allo.
Kon loolu kon ñoo ngi ciy ndokkeel murid yëpp.
Allo.
Gannaaw loolu tamit ñi nga xam ne ñun ñoo ñëw fii tey, muy kuréel yi féete woo Ndar ak Louga, ci biir Louga dëkk yu mag yëpp ak dëkk yu ko wër, ñoom ñëpp ñoo ànd ba nga xam tey jii ne indi nañ fi lu mat 20 kuréel.
Allo, test, allo.
Ak juróom-ñett ak lu mat 10 rajeskat ak juróom, ñu daal di leen séddale ci ñaari gamaat, mooy ñi nekk ci biir kër gi ak ñi nekk ci mbedd mi. 7 heures ba léegi yaakaar naa ne njàng mi ngi ci lañ door njàngum kuréel mi ak rajas bi ak ñiy durus. Te incha allahu rabbi loolu yi la ñu fas yéenee continuer ba tàkkusaan, ba sëñ bi yeewee. Te ñoo ngi yaakaar tamit ni lépp dana tege ci aw yoon, ndax lépp nosono, ndax kuréel yooyu yëpp dañoo dajale seen programme ak seen lépp, fànn gum ci moo doon dajale nañ daayira bu nekk, jël nañ fi ay nit, ñu tënk ci ay nit ñoo xam ne si ni ñoo yor programme boobu di ko doxal, moo xam ci wàllu durus bi la, moo xam ci wàllu yëkkati bi la. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ tënkoon fii ci diggante Ndar ak Louga yëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ànd bu pësteefu, ànd bu rafet, ndax li ci war ci waajtaay lépp def nañ ko. Maanaam ban nga seen ndigal la ba léegi, xawma guddi ak bëccëg, bis bu nekk ñu ngi ciy daje. Su dee Ndar ña nga doon def seeni waxtaan, su dee Louga tamit ñaareel ba ñetti yoon, dëkk bu wër Louga rek bokk nañu ab jataay ngir nas bis bi ba nga xam ni lépp dana mën a yemb. Ndax la ci suñ njëriñ rek mooy sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom moo ko digle, maa ni mu ko bëggee, maanaam ñu defee ko noonu. Kon daal loolu daal moom lañ ci doon leeral ci gàttal ni bu fekkee am nga yéen loo ci laajaat.
Jërëjëf sëñ Mbacke, daanaka kàddu yi leer na. Xanaa di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha rek suñ borom bàyyi ko fi lool, ndax gis nañ wax dëgg Yàlla moom toogee si jotaay bi ba léegi pas-pas bi nga xam ne mi ngi koy doxee ak yëg-yëg yi nga xam ne mbokk taalibe ñu ngi koy amaat bu baax si liggéey bi. Xanaa di leen ñaanal tawfeex ak taysiir rek, barke Seexul Xaddim. Jërëjëf sëñ Mbacke.